Bis muy génn àdduna daf maa laaj ne ma kan nga dul kañ ban bis nga dul liggéey yi? Barke Serigne Bamba. Ban jour nga dul liggéey? Mënu ko dimanche. Munu bëgguma laa yàqal sa liggéey.
Ah.
Te gis naa ni saa yoo wàccee balaa nga am jàmm da ngay ñëw rek fekk ma fi ma nekk rek nga yow xool ndax lekk naa wala lekkuma. Te bëgguma yàq sa liggéey. Ban bis nga dul liggéey? Man ko papa dimanche du ma liggéey. Dimanche une heure la wàcc.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Moo tax bi nga duggee foofu mu doy waar lool. Tegal ma ci it nag ni ma boo gëmee rek li ma la wax, ku boolewul asamaan ak suuf du la mënal ñaar dërëm.
Yal na Yàlla xaar leen àjjana.
Barke yonent bi.
Macha Allah.
Mu doon loo xam ni foofu nga dugg noonu dañ koo bokk.
Xol tooy.
Waaw, looloo tooyal sama xol. Waaye yal na Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla bàyyil sunu yaay yi.
Macha Allah.
Lu sunu waajuroon dund yal na ko sunu yaay yi dund.
Allahumma amin.
Ndax am na njariñ torop macha Allah.
Allahumma amin waay. Amin amin incha Allah.
Alima nag ngeen dugg fa am solo. Te loolu ñun jigéen ñi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ñoo nekk ñoo xam ni xaw ma doylu lañ koy tuddee, xaw ma ñàkk a doylu, xaw ma bëgg góor, xaw ma ñàkk a jub.
Yenn saa yi sax nga gis ci koo xamante ni nii Youssou Sall ma muy jëndee jëkkëram, jëkkëram doyoo ko sax fompkaayu daal.
Waaye itam da nga dul bëgg sax, da nga dul xool parce que li la leer ni mooy bu dee kee xaalis a tax nga bàyyi sa jëkkër fi mu tëdd nga dem wuti ji ko yor xaalis, yaa ngi def loo xamul.
Wallaay. Musiba naaru laay.
Ndax ka nga xam ne dafa yor xaalis nga dem wuti ko, ma nga denc jongo maam ci wetam te kenn du ko laal.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow mi nga xam ne jigéen nga, nga bàyyi sa jëkkër tëdd nga jóg. Te gis nga alima tam nañu bàyyi lenn li.
Mooy surtout.
Nañu bàyyi nëbb seen jëkkër yi. Nan bàyyi seen jëkkër yi ñuy nëbb.
Laa ilaaha illallah.
Maanaam man ma am borom kër te bëgguma koo wane.
Bëggoo xam ni kii mooy sa borom kër.
Bëgguma kenn xam ni kii sama jëkkër la.
Boo seetee sama vidéo bi ma def ak sama jëkkër ji tay ko ca TikTok ba teg ko fa fesal ko fu ne fu ne wane naa ko fa. Muuri ma ca nan muuri ma ca wàlla tubaarkàlla bàyyi Mouhamed Fall bëggal ma boppam. Waaw, mu doon jongo may góor. Tubaarkàlla li ñu wari ci góor mi ngi ci moom. Waa kii loo koy nëbbee? Doo xool àdduna ñëpp gis ko. Te xam na ni daf laa bëgg def la ci xolam bii. Waa léegi loo koy nëbbee?
Moo ma jaaxal.
Ba tax keneen nekk ci ginnaawam di la yab. Di yëpp sa borom kër. Mënta paase loolu. Parce que bàyyi sa borom kër tëdd mu doon góor Yàlla. Mënal la fii, mënal la faa, mënal la fa ca des. Nga yëg ko fa ndànk. Soo jógee bu suuf seddee nga ne ane àll ni sendam nga ni mott na Yàlla ju ndaw. Balaa nga ñu fekk mu ne la wëlbatiku. Nga dem comme ni ko sam papa waxee xëppoo som ndox lenkali ku ñëw tëdd boobu yaa ngi def erreur bu rëy. Man nga koo ndax waaye naxoo ki ñu tiim.
Wallaay dëgg la.
Nañuy jubal.
Wala surtout loolu.
Nañuy jubal. Te nag lim am na leen loo xamante ni ñun sunu milieu bii ñu ne da ngay dem ba da ngay ragal yow sa wàllu bopp. Da ngay daje góor ñoo xam ni dan lay testé xool la ci ban fànn nga nekk, ci ban adam nga nekkee. Ndax li tax boo gisee naan ndax am na jëkk am far.
Foofu Mbossé damaa bëgg ci kanam ñu laal papa ci ñi nga xam ni ñoom yu Sàll ñi nga xam ne jabaru jàmbur rek a leen saf.
Waaw kay.
Ñoom boo dee célibataire bëgguñu la.
Àpp naa def de. Ba xam nga lu gënoon dee alima ñoon. Man mi sama papa mi daa tukki woon papa am 9 at àll. Su ma ko daan toog di xaar léeg-léeg gis nit woo ma billaay yaa ñàkk fayda. Moom dama ngay toj foofa. Man ko na fa toj waaye man fii ma fi toj. Ndax dama amu moom ku teddi nga xam dama koo ñaan Yàlla ba may ma ko. Muy Mohamed.
Wallaay wallaay dëgg la.
Du ma ko puus du ma paas. Ba mu ñëwee fekk ma fi itam Fall Mori. Tubaarkàlla macha Allah sama xarit boobu. Pape Demba Ba Fall sa baay Fa Mbay Gay sa yaay sama xarit boobu fii man fii laa def. Dama laa wane fang daaj.
Nëbboo ko. Yow nëbboo ko. Abdou Aziz.
Waaye kenn du ko nopp, man rek maa ko nopp.
Wallaay wallaay Abdou Aziz.
Alima man xam nga ñu ma yërëm. Ñi njaaloo ba pare defe ne njaaloo wunu.
Ay xaw
Sëriñ Aziz Abo Madiana Yàlla na fi yàgg te wér.
leen yaa rabbi alamin.
Allahumma amiin.
Barki démb dama ànd ak sama soxna dem yëmbal. Mu ne ma Abdou Aziz, xanaa xamoo ni sa soxna bu la laajee joxoo ko lu xaalis ba bari bari 200 la ca war a génne. Ne ma bu ko weesoo njaaloo na.
Ab co jël rek.
Jël rek.
Gis ñun dañuy làmb poos de.